Comme tey Sénégal toll na foo xamante ne ni yenn certaines kuluna, comment dirais-je, nu ma ko mën a waxee sax, yenn certaines kuluna yoo xamante ne ni Sénégal toll na foo xamante ne ni ba suñu jëlee suñu boulevard tuddee ko ñi nga xamante ne nii mooy suñu mag ñu baax ñi fi nekkoon. Kon loolu man dama jommi, dama jommi. Est-ce que xam ngeen am na ay déchets yoo xamante ne baaxuñu ci société, baaxuñu ci société. Mbëbës sax bëggu leen, mbëbës bëggu leen. Gis nga lii nag, son excellence président Diomaye, boo ci jógul, boo ci jógul, future génération bii ñëw. Parce que gis nga jamono yonent bi, seytaane yi fi amoon ba tey ñu ngi continuer, am nañ fi ay njaboot te ñu ngi continuer di ko jur, ñu ngi continuer di jur te seeni xeet ñi ngi ci biir société bi ba tey. Gis nga, boo ci jógul, nañ ci dem. Mais n'importe quoi. Ñun suñu jël suñu boulevard, suñu président dindi ko, tuddee ko suñu maam bu baax bi fi jógee muy Mamadou Dia. Tey ñenn yenn benn soi-disant télé kuluna, site internet kuluna, ñu toog jël seen télé sa teg seen plateau, naan seen café, toog di duul naan comme quoi que waaye français yi, waaye nañ ñu dimbali. Waaye nag tamit ñun amuñu droit xeex am suñu liberté. Mais comme ci naqari nga jël yoonu Nicaragua baa ngi nii. Ah, Nicaragua sax tëj nañ ko, mais daggal sa billet nga dem ci français nga toog fa. Barki Yàlla, gis nga yeneen site internet kulu télé kuluna yi, buñ si jógul, buñ si jógul, yéen bu ñu wàññee ceeb du ngeen wax, bu ñu wàññee dëwlin du ngeen wax. Yéen man maanaam au fait, au final yéenay ennemi sénégalais yi, yéenay ennemi sénégalais yi. Non, n'importe quoi, non, n'importe quoi.
Allahu akbar. Mbokk yi, Madiambal Diagne jàmb na jaay, mais jarul, parce que ay fen kese la jàmb. Juriste bii ñuy wax Cuun dindi na lépp te wax na condition yi ngay rempli ba tax nga am nationalité suisse. Ah, Madiambal, nañ déglu ki nga xamante ni mooy Cuun, fen loo na ki nga xamante ni mooy Madiambal Diagne.
Te naa la wax nu muy demee. Du dëgg.
Am kayitu Suisse.
Moom, pour nga am fa nationalité, naa la wax nu muy demee. Du dëgg. Léegi nit bu amee nationalité moom, citoyen jàmbur kenn mënu ko jëlee noonu. Citoyen jàmbur kenn mënu ko jëlee noonu, waaye balaa ngay doon citoyen jàmbur, loolu mooy débat bi. Chine des fois loolu la ñuy tuddee naturalisation. Fatou, loolu la ñuy tuddee naturalisation. Naturalisation, nga juddoo feneen, nga bëgg a amee kayit beneen réew, loolu la ñuy tuddee la naturalisation. Léegi réew bu ne dafa am conditions yi ngay remplir pour nga am nationalité. D'accord, am na réew yoo xamante ni soo nekkee gan, soo takkee seen doom, ñu ne la boo amee nangamu at mën nga am nationalité bi. Ñu ne la soxla, ñeneen ñu ne la soxlawul nga takk soxna boo xamante ni réew bi la, waaye boo nekkee ci réew bi dëkk fa sax nangamu at mën nga ko am. États-Unis par exemple, mën nga nekk sénégalais. Nga nekk wala nga nekk sénégalaise, nga dem États-Unis, sa doom juddu fa, après américain la. Te pourtant yow sénégalais nga. Léegi ñu ne condition yi ngay remplir pour Suisse laa lay wax. Suisse, da ngay def demande de naturalisation. Mais da ngay remplir condition bi si jiitu mooy da ngay am séjour boo xamante ni 10 ans en Suisse avec un permis valable de dont 3 ans en cours des 5 dernières années qui précèdent la demande. Aïssa, kañ la dem Suisse bu dee foofu la nekk?
Yàggul de.
Waaw, est-ce que mën na 10 ans? Est-ce que mën na 10 ans? Mooy condition bu njëkk bi.
Barki Sëriñ Bamba laa wax de, billaahi wallaahi, booy wër kuluna, booy wër kuluna ba raw Antoine Diome ak ay éléments, noo xamoo koy jàpp. Waaye ñii yab nañu, ñii dañoo yab. Barki Sëñ Bamba, dañoo yab. Kii jaru sax magistrat. Ñun Sénégal yi jugé nañ ko, kii jugé nañ ko ba pare. Gars yi nañ dem seetaan vidéo bi ñëwaat. Antoine Diome moom, defe naa moom bu loi bi kiwalee moom xoolal, jarul convocation de, jàpp tëj.
Ak ñu yoroon café Touba comme moom ni mu ko waxee.
Ay waay, ça c'est quoi ça? Antoine, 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 mu ngi bëgg a ñaaw de. Antoine, bis bi kenn nekku fi. Ah waaw, baax na. Donc le pays réclame les personnes qui étaient dans le bus, les personnes qu'on a déclarées mortes, les personnes qu'on a déclarées blessées. Le pays les réclame.
Léegi nag gars yi, maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Antoine kii dañ ko war a convoquer wala dañ ko war a dem jëli tëj ko? Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf sama gars yi, maa ngi di bëggee sama gars yi, maa ngi di bëggee, maa ngi leen di ziar sama gars yi. Farba nee na su toogee si prison bi ay mbaam lay gis à partir de 5 heures, ay mbaam lay gis. Nee na 6 heures du matin ay éléphant lay gis si néeg bi, si néeg si prison bi. Nee na xoolal fajar bi ay njugub ñooy naaw. Sama gars yi, Lax Wals School daal moo ñëw taxaw ak yéen, jàkkaarloo yéen, waxtaan ak yéen, di leen béggee, di leen wax ne dëgg rek moo njëkk te mooy mujj. Sama gars yi, Farba joxe na 44,8 milliards de francs CFA pour am liberté provisoire am, dellu këram si ay wetu jeegam. Gars yi ne ko doo dellu. Farba nee na dafa joxe ay biens immobiliers yoo xam ne benn bi mi ngi Thiès, benn bi mi ngi Mbour, yenn yi ñi ngi Rufisque. Ba pare nee na Farba nee na ñun lay nax. Farba nee na tukulóor yi nga xam ne ñu ngi bitim réew dañoo dajale 1 milliard. Farba dimbale ñu, génneel xaalis bi, fayal ñu bàyyi la. Farba, li nga ameel Sénégal da nga koy fay. Farba dee fay dund fay. Farba dee fay dund fay. Waxal sa baay Macky Sall mi nga xam ne moom la ñu ooyee Pablo Escobar. APR c'est une organisation criminelle, dama leen ko wax. Farba ooyal Macky Sall mu fay. Barki sëñ Baba ñooy taxaw ne la ñu génnee la. Suñu alal rek lañ soxla, soxlawuñ leneen. Baye Ali Ndiaye ak promoteur bu mag bi ñu koy wax Baye Ndiaye, yéen a ngi fàttaliku bateau engrais bi indi woon riir mi 2020. Sama gars yi wax 2020 la woon. Gis nga ñii ku jubul dédéen la jubanti, dañoo oote jub jubal jubanti, mais ku bëggul jub ñu teg la ci raay yi. Barki sëñ Bamba, yàlla na leen yàlla may fan gu du wér yaram ngeen continuer. Baye Ali Ndiaye dañ ko bàyyi liberté provisoire, moom frère bi mu ngi ci biir, mais dañoo joxe quatre kër yoo xam ne estimé xaalis bu bëree bëree bëri. Yow laale woo ci bateau engrais looy joxe xaalis, donc ñoom ñu ngi ci biir. Gis nga réew mii ñu tekk tey, ku jubul gars yi dinañ la jubanti. Yéen mbaam xuux yi, yéen bullshit yi, yéen enfoiré yi, yéen ñi nga xam ne lay ooyee les journalistes, yéen ñi nga xam ne yéen lay ooyee les politiciens de rage, xam leen ne bal bi tàkk na. Du ay munitions yu ndaw, ay missile la. Missile dina dal ci seen kaw yéen ñëpp ñi nga xam ne ay vampire ngeen, ay sàcc ngeen, yéen ñi nga xam ne ay dëbb ngeen. Barke sëñ Bamba, da ngeen xam ne lépp dëgg la. Jub jubal jubanti, ku bëggul jub ñu jubanti la. On ne tue mais on ne déshonore pas. Un peuple, un but, une foi. Respect à nos martyrs, les morts sont parmi nous. Des na nag suba sama gars yi am na beneen vidéo bi ñëw bu tàng tàng. Yow mi may xool na nga abonné, envoyé le message, su la neexee nga saaga, su la neexee nga big up ma, man faalewu ma leen, Sénégal rek laa gëm. Respect à nos martyrs, Lagato soldat Sénégal kese.
Salaam salaam. Tey dañu dégg ci média yi ñu ne farandoo Farba Ngom yi déposé nañu, dajale nañu lu mat 1 milliard, déposé ko ci table bi pour compléter Farba Ngom pour que mu mën a am liberté provisoire. Donc noonu lañu ko journaliste yi waxee, sans benn analyse nag, sans benn commentaire. Man dégguma ci benn commentaire, dégguma ci benn analyse, mais damay comparer rek ak levée de fonds yi nga xam ne nii moom la Pastef doon def. Pastef, levée de fonds yi mu doon def, amul benn boo xam ne ni àgg na ci 1 milliard. Te bu dee détermination, bu dee engagement, bu dee aussi majorité, loolu Pastef kenn mënul weddi ne amul benn parti politique boo xam ne ni moo ko ëppale asamaak nag benn nit.
Ndax Pastef seen levée de fonds yi ci ëpp, pratiquement barre bi ñu ngi ko doon teg ci 500 millions. Te naka lañ koy defee? Ku nekk xam na, soit par Kopar Express, nga xam ne ni dañ koy mën a tracer, da ngay koy mën a topp, xam xaalis bi fan la jóge, fan la dem, wala boog ñu ubbi stade, ku nekk jënd ticket, loolu tamit da nga koy mën a topp, wala boog bu dee ci diaspora bi, ñu dem louer benn béréb di jaay entrée, wane ko à la télévision, ku ci nekk li ngay joxe nga joxe ko ba ñu compter, ñëpp xam. Mu doon loo xam ne lu transparent lay doon. Te xam nañ ne Pastef ci wàllu engagement ak ci wàllu nombre ñoo ëpp doole, ndax loolu élection présidentielle yi dans la diaspora wane na ko, élection législative yi aussi dans la diaspora wane na ko, ak résistance bi nga xam ne ni mëne nañ ko ci France ak Allemagne ak fépp ba Japon, États-Unis. Donc loolu kenn du ko naatable. Képp koo xam ne ni fee ngay wax, loolu doo ko naatable. Waaye ñu xëy rek ne Farba Ngom dajale nañ ko 1 milliard. Waa France lii lañ joxe, waa États-Unis lii lañ joxe, Afrique de l'Ouest lii lañ joxe, Afrique centrale nii lañ joxe, et cetera. Loolu dafa yomb, loolu c'est trop facile. Ñun genre journalistes yi ñu bëgg ay journalistes yoo xam ne dañuy commentaire, di def ay analyse, mais nag ay entonnoir yoo xam ne ni yow information boo jot rek, ni nga ko jotee rek nga koy balancer. Mais loolu vraiment c'est pas du journalisme.
C'est-à-dire ñoom li ñuy def mooy ñoom Adama Fall et consorts, ñoom li ñuy def mooy jouer avec la justice quoi. Maanaam ils font semblant quoi. Te stratégie la buñ jël ne bon, au lieu que ñuy wax directement, dañu poser des questions. Ñoom ñëpp boo leen seetloo, ñoom la ñuy doxalee, dañuy mel ni ñuy poser question, maanaam dàqum ganaar lañ nekk quoi, dàqum ganaar waxaale sa soxla, ci loolu lañ nekk. Au lieu que ñu wax directement, dañuy fexe mel ni ñuy poser ay questions. Une institution qui sort wax li muy wax ba pare, yow nga ne yow quoi. Xam nga mus na ko fi wax, wax na fi ne président bi may arrêté baayam juróom juddoogul. Alors bu fa jaaree génnaat ci juste li muy def nii mooy confirmer, parce que waxaloon na fi frère Ousmane Sonko ay yenn ay sosaloon na ko fi quoi. Ba mu demee aussi dañ ko libéré, ce qui veut tout simplement dire que li muy def nii, c'est juste day confirmer li mu waxoon tout le temps. Dafay ci ay confirmation la nekk quoi, que ne kenn mënu ko jàpp quoi. Stratégie la buñ jël, on va poser des questions comme ça, bu ñu demee, bu ñu interpeller, bu ñu convoqué, bu ñu demee aussi dañ naan bon, dañ doon laajte rek quoi. Gis nga, lu dul dëgg warul wéy, lu dul dëgg waruñ ko seetaan mu wéy. Ça, c'est pas une liberté d'expression, bokku ci. Gis nga, lañ nekkoon démb ak barki démb, ci loolu lañ nekk ba léegi. Ci loolu ñu nekkoon moo empêché Ousmane Sonko mu dem, comment dirais-je, élection présidentielle, ci ay fen ak ay sos, tilimal, taqal, yàq der, comme ni ko ñooñu daw defe, comme Mame Mbaye Niang mu mun a fen bi nga xam ne daw na ca daw yu njëkk ya. Niñ ko daan defee rek la ñii fi nekk continuer di ko defee, te muy lu jaaduwul aussi ñu di leen ci seetaan. Jaaduwul, teguwul ci dara. Ay nit di génn gratuitement di yàqal nit ñi, di yàq deru nit ñi, di sosal nit ñi, comme waa jooju ko def rek ci Bilal Diatta. Quelqu'un qui sort gratuitement pour accuser un maire, une autorité, nga génn accuser ko gratuitement. Après tu reviens pour wax ne non, non, waxuma ko woon de, c'est-à-dire waxuma ko woon quoi, mais beneen keneen laa doon wax. Mais c'est plus que grave. Te ñu ngi continuer di leen seetaan.
Mu mel ni dañ leen ci encouragé, mu mel ni ñu nekk ci dëgg, ñu mel ni ci dëgg la ñu nekk quoi. Teguwul ci dara. Il faut que lii mu arrêté une bonne fois pour toutes. Kenn opposé wul ci ay nit, opposé wu ci ay argument. Ku mu neex mun nga doon opposant, opposé wu ci mbiru réew mi, wax sa xalaat ci réew mi, loolu kenn aayu ko kenn, kenn aayu ko kenn. Mais ñoom seen opposé wu yëpp ci ay vie privée la ñuy opposé wu. Ay mag yu ñàkk fayda sax, ay Jaxate moom waa paa bu ñàkk fulla boobu di génn di ci vie privée nit quoi, di continuer di fenal nit quoi. Lii lu ñu war a régler la une bonne fois pour toutes. Lii mënul continuer, warul continuer sax. Ki ngeen àndal defu fi dara à part bàyyil Sénégal ay bor yu dul jeex, defu fi tus. Et puis nit dafay élégant. Ay moroomam ñoo fi jaar, ay njiitu réew, ay Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ñoo fi jaar dem. Bu ñu amee xalaat bu rafet wala luñ gis lu war a mun a jëriñ seen réew, ñu dugal ci seen loxo. Mais quelqu'un boo xam ne moom daf ne man éternellement laa fi waroon nekk, waruma fi woon jógee, këccu fi troisième mandat ba bugg a faatu. Lu ne def na ko pour am troisième mandat. Ay samba boo di ko ci poussé, ay vauriens ñoo xam ne xamuñu sax lan lañuy développer un pays. Defoo fi dara lu dul ay bor nga fi bàyyi, ñi nga àndal pàccoo alalu réew mi yépp. Foofu tous endettement bu dul jeex, di fëgg sa dënn ni ma fi def wala Sénégal maa ko mun a yor. Ni ban raison mooy tax loo fi def ba war a mun a toog Sénégal wala nga war a mun a toog à l'étranger di yàq der wala ngay jéem a yàqal nit ñi ba président Diomaye di génn di ko wax ay pexe ngay génn sa réew? Nga war a doon noble, war a doon koo xam ne dañ lay jox cër ilaa yawmi diin. Amoo leen looy def lu dul di jéem a yàqal nit ñi, di soxla ci suuf. Ma wax la lenn de, gis nga jëm kanamu réew mi, dërëm ngeen ci mooy. Vous vous fatiguez pour absolument rien. Dërëm mënu leen ko ci. Incha Allahu réew mi day jëm kanam te ci loxo Diomaye, président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko et l'ensemble du gouvernement PASTEF ci lay jaar pour jëm kanam. Dañ leen di woon, dañ leen di jàngal comment gérer un pays, naka la ñuy téye réew, doxal ko mu développé te duñ dunguru kenn. Loolu lañ leen di jàngal, ngeen teg ci seen bët, seen xol yi di dagg. Du ngeen ci mun xaala wala kasiir, dërëm ngeen ci dul mun. Réew mi lay jëm kanam ci kaw seen xol yi di wadd, ci xaw seen xol yi di bax, ci kaw ngeen di lu ma leen bëgg a wax sax xeeb ko. Soxor ngeen, iñaan ngeen, yées ngeen, ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen jom, mun ngeen a fen. May leen nit ñi jàmm,